Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Ba tey ñu ngi ci li nga xamante ne mooy jotaay weeru koor. Tey jii nag, wax dëgg Yàlla, mooy guddik li nga xamante ni mooy le 29. Alhamdulilah, comme niñ ko waxee woon, ren jii Yàlla dafa dogal ñëpp woorandoo. Kon tey jii la ñu nekk ci guddik le 29, mooy guddik 29. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam, selon xadis bi ñu dugal, dafa ni: taxarraw laylatal qadr fi al ashri al awaxir min ramadan. Na ngeen dàkk, na ngeen kar li nga xamante ni mooy laylatul qadr ci fukki fan yu mujj yi, waaye rawatina ci fan yu tool yi. Te tey jii dafa bokk ci fan yu tool yi nga xamante ni moom lañ gën a yaakaar, le 29 bi mu nekk laylatul qadr. Fan yu tool yépp, Yàlla nañ Yàlla nangul li weesu. Mbokk yi, li tax ñuy soññewaat ci lii, ñu bari dañuy dem ba ci njombaxtal gi ñu xaw a tayel, xaw a yokkat, xaw a delluwaat ginnaaw. Loolu daru gënu koo doon njumte. Al ibratu, comme niñ ko waxee woon démb, bi kamali nihayat la bi naqsil bidayat. Dëgg-dëgg mbir mi fi mu nekk mooy ca mujjantal ga, parce que innama al a'malu bil xawaatim. Jëf yépp la ci ëpp solo mooy mujjantal ga. Kon ana ñaat nit ñoo sàgganoon ci tàmbalikaay bi, dem ba ci mujjantal ga ñu def lu rafet, Yàlla subhaanahu wa taala nangul leen loolu, boole ko li nga xamante mooy càggante ga ñu amoon yépp, daal leen koy jéggal, soppi ko ay tuyaaba. Kon al ibratu bi kamali nihayat la bi naqsi al bidayat. Kon nañu gën a góorgóorluwaat, gën a takkaat ndigg yi, bañ a yokkat, bañ a tàyyi, xam ni li ci des daanaka bariwut, benn fan la wala ñaari fan. Waaye tey jii mooy guddik li nga xamante ne le 29, mu bokk ci guddi yu tool yi yiñ gën a yaakaar laylatul qadr. Kon mbokk yi, nañu gën a góorgóorluwaat ci jaamu Yàlla yi, gën a góorgóorluwaat ci taxaw guddi yi, gën a góorgóorluwaat ci li nga xamante ni mooy istighfar, jéggalu Yàlla, gën a góorgóorluwaat ci ñaan, gën a góorgóorluwaat ci sabbal borom bi subhanahu wa taala. Bari lu ñuy wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim. Nañu bari luñ koy wax, di jéggalu borom bi tamit: allahuma agfir li warhamni wahdini warzuqni wa aafini. Nañ koy bari lu ñuy wax, di baril allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kon mbokk yi, loolu lañ bëggoon fàttali, mooy bu kenn yokkat, bu kenn tàyyel, bu kenn dellu ginnaaw, nañu continuer ba mu jeex ci li ñu nekk ci ay jaamu Yàlla, ndax Yàlla subhanahu wa taala amaana mu nangul ñu dëppale ñoog laylatu alqadr. Bu fekkee loolu wees na, am na yenn atte yu ñu bëgg a leeral rek, incha Allah suba amaana ñëw ci li nga xamante ne mooy li aju ci wàllu iid bi, ci wàllu jullik li nga xamante ne mooy korite. Waaye li ñu bëgg a fàttali mooy ñaari mbir yu am solo. Bi ci njëkk mooy li ñuy tuddee takbiraat al iid. Mooy bu fekkee ne incha Allah taala suba gis nañ li nga xamante ne mooy weer bi, buñ ko séentoo ci alxames bi gis ko, kon dañuy dog li nga xamante ne mooy bisub àjjuma. Loolu tamit am na beneen atte bu aju, dinañ ci ñëw ci kanam buñ paree ci lii. Kon atte bu njëkk bi mooy buñ nee suba gis nañ weer bi, bañ ni àjjuma mooy korite, foofu la takbiraat yi tàmbalee. Takbiraat nag ñu bëri dañ ciy sàggan, te takbiraat yi sant Yàlla la, màggal Yàlla la, moo xam ci góor la, moo xam ci jigéen, ñépp lañ ko yoonal. Donte jigéen day suufeel baatam, góor nag day yëkkati baatam. Rawatina xam ngeen ni sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam day feddaliku ci tasaare ko, wasaare ko, leeral ko, partager ko, sensibiliser nit ñi. Bu fekkee ne nit ñi dañ koo lan, dañ cee sàggan wala dañ koo gàddaay. Te tey sunna yu baari nit ñi dañ koo gàddaay. Bokk na ci loolu mooy sunnay takbiir. Kon buñ nee jant bi sono suba, bañ ni gis nañ weer bi, ñuy wori li nga xamante ne mooy aljuma, wala bu fekkee gisuñu ko ñu dem ba aljuma ñu mottali fanweeri fan. Kon bu jant ba sowee rek takbiira day tàmbali. Yàlla mu ni: wali tukmilu iddata wali tukabbiru llaha ala ma hadakum wa laallakum tashkurun. Kon bokk na ci sant Yàlla bu ñu Yàlla defalee tawfiq, kon ni ko imam Shafi waxee, wali tukmilu iddata mooy bu ñu matalee weeru koor, wax dëgg Yàlla kon nañu màggal Yàlla, wali tukabbiru llaha ala ma hadakum, ndax Yàlla moo ñu orienté, jubal ñu, defal ñu tawfiq ba ñu yeggale li nga xamante ne mooy koor gi ci jàmm, kon nañ ko màggal. Moo tax sunna Yonent bi li mu jàngale mooy bu jant bi sowee ñu ni suba la iid, suba la korite, wala bu fekkee dañoo mottali fanweeri fan ñu ni suba la korite, bu jant ba sowee rek takbiira day tàmbali. Allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamdu. Wala bu la neexee nga ñetteel ko nga ni allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, wallahu akbar, allahu akbar walillahi alhamdu. Wala yéen yi nga xamante ne sax na ci sunna, allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukuratan wa asila. Kon lii dañ ko yoonal ci góor ak jigéen. Góor ñi nañu yëkkati seeni kaddu, moo xam ci marché yi, moo xam ci oto yi, moo xam ci jàkka yi, moo xam ci mbedd yi, moo xam ci kër yi. Dañ ko yoonal bu jant bi sowee ba keroog nga xamante ni imam bi ñëw na ci jullikaay ba. Bu imam bi ñëwee jullikaay ba nag, foofu la takbiraat yi di arrêté. Kon lu jara bàyyi xel la, sunna bu jara dundal la ci góor ak ci jigéen. Jigéen ñi wax dëgg Yàlla ñoom tamit ñu koy wax, waaye di suufeel seeni baat, ndax jigéen dañoo sàkku ci moom mu suufeel li nga xamante ni mooy baatam. Góor ñi nag ñu yëkkati seeni kaddu di wax allahu akbar, muy jolli fépp, allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamd. Kooku mooy masala bu njëkk bi. Masala ñaareel bi mooy bu fekkee ni dañoo korite aljuma, sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam mooy ku dem julli ji li nga xamante ni mooy julli ki iid, julli korite. Bu fekkee ni korite dafa dajeek li nga xamante ni mooy aljuma, kon ku julli li nga xamante ni mooy iid, kooku de sharia yombalal na ci yow, defal na la ak yombal. Bu la neexee nga bañ a dem julli ji li nga xamante ni mooy aljuma. Maam aljuma doo ko teewe, mais da ngay julli sa kër, julli ko lan tisbaar ngay julli sa kër. Loolu nag mooy liman xadara al iid, salaat al iid, mooy ku teew ci julli ki iid bi, kooku sharia defal na la ak yombal nga bañ a dem julli ji aljuma, waaye nga julli sa kër li nga xamante ne mooy tisbaar. Bu la neexee tamit nga dem julli ji li nga xamante ne mooy aljuma, bal sax yenn borom xam-xam ñu ne loolu mooy li gën. Boo mënee dem julli aljuma mooy li gën, waaye boo fekkee ne da nga bëgg a toog julli sa kër tisbaar bañ a dem aljuma, ci képp nag charte bi mooy ku teew, condition mooy ku teew julli aljuma. Kon ku teew julli ki iid, ku teew julli korite. Kon pour nga mën a am yombal googu day fekk nga teew julli korite. Kon yow mi teew julli korite, yow mu góor mi teew julli korite, bu la neexee bu fekkee dafa tombenteeg aljuma nga bañ a dem julli ji aljuma, waaye nga julli sa kër li nga xamante ne mooy lan, mooy tisbaar. Kon lii tamit lu jar a bàyyi xel la. Kon ki teew julli korite bu fekkee dafa dajeeg aljuma, kooku bu ko neexee mu julli këram li nga xamante mooy tisbaar, bañ a dem julli ji li nga xamante ne mooy aljuma. Amma nag ki nga xamante ni teew ko, kooku mu day dem julli ji li nga xamante ne mooy aljuma. Même ki nga xamante ni teew na sax te sharia may ko ak yombal mu bañ a dem julli ji aljuma, julli tisbaar këram, bu ko neexee tam mu dem julli ji aljuma. Bal yenn borom xam-xam yi nee nañ loolu mooy li gën. Kon incha allah li ñu yem foofu bu suba jàmm dinañ ñëw ci li nga xamante ni mooy li aju ci wàllu julli iid ak yenn atte yi bu neexee borom bi subhanahu wa taala. Yàlla ñu Yàlla nangul leen. Hada wallahu taala ala wa alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.